Xamante ne ñu ngi ko fayee ci kopparu li nga xamante ne moom moo di askan wi, Modou Fall. Ba tax na nag moom mu jàpp ne lu ni mel scandale la. Et au même moment, on a vu kii nga xamante ne moom moo di DG ASER bi def na live pour mën a expliquer de day démonter li nga xamante ne moo di ces accusations.
Xam nga, bu ñu toogee ba année 2025, dugg génn mois de mai, dugg mois de juin, dégg ñu ne dafa am njuuj njaaj wala mbuxum mu ñuy tudd kenn ku bokk ci nguur gu yees gi nga xam ne mooy nguuru Pastef gi ñu jaayoon benn slogan bu ñu naan jub, jubal, jubbanti. Xel du teey, waaye nit ki mooy jaaxle. Li koy jaax, li tax muy jaaxle mooy day sikk sàkkal ndax lu mën a nekk la walla. Parce que bu arrière tuuti ay at ci ginnaaw, Fatima, Ousmane Sonko li taxoon mu xawoon gañe bataille communication bi ci nguur gi fi nekkoon mooy daf leen xamaloon ni yéen jubu leen. Guddi ak bëccëg, subaak ngoon, muy révéler seenu ndëngte. Ku ne mu am lum la tuumaal ne def nga ko, ku ne mu am lum la tuddal ne jël nga ko, te war naa leer. Dem ba sénégalais yi commencé ko may nopp di ko déglu, moom mu wane ni bis bu yegsee yooyu dootu fi am, te yi jàll da koy leeral. Bi mu yegsee, gis nañ ni tudd nañ fi ñaari mbir ci ñaari nit ci luubal ci ay milliards. Bala maa ñëw ci dossier ASER bi, damay njëkkee, comme ñu ngi ci luubal gi, ci Cheikh Dieye. Cheikh Dieng da koo tudd ci 13 milliards. Cheikh Tidiane Dieye, Cheikh Dieng da koo tudd ci 13 milliards yi Touba. Ba pare ni bu ñu ma woowee ma leeral ci lu bari, ñu woo ko benn yoon, loo lépp doxee fa tàbbi géej. Thierno Alassane Sall porté woon plainte nguur sii. Bi mu ko porté plainte, woo nañ ko ci benn yoon moom Thierno, waaye ñaaragul wala yëgaataguñ fu mu ñaaree. Dossier bi dox ba espagnol yi jëlal ko seen bopp, wax ni ñoom dañoo bëgg mu leer. Ñun leen lu tax ngeen bëgg mu leer? Ñu ne 2 milliards yu tegal 700 millions akus ndes yoo xam ni 19 millions, 19 millions moo ci leer. Waaye 3 milliards yu manqué lëf, 19 millions leer ci. Kon ne xanaa li ci lëndëm a ëpp ci li leer. Thierno jógaat daat ni marché bi lépp boo ko totalee 91 milliards la. Marché bi ñi ko gañee, li nga xamante ne si mooy garantie bi, maanaam assurance bi, mi ngi toll ci 18 millions, 18 milliards. Thierno moom li muy demande sax mooy ñu annuler marché bi. Buñ ko annuler, commencé waat à zéro. Su boobaa sénégalais dinañ xam koppar yi fan la jógee, lan nañuy def ci koppar yi, ñan ñoo gañe marché bi, marché bi ñaata temps lay diire ak lan mooy marché bi. C'est important parce que nag mbir mi da ngay dégg ñu bari naan dossier ASER, waaye ñetti nit ñoo téye woon laaj leen dossier ASER lan mooy ASER, benn nit moo la ci mën a wax as lëf te mun laa leeral li ci biir lépp. Moo tax Thierno ni nañu annuler marché bi. Léegi nag gis nañ nguur si génn di tontu, waaye yaa xayti mulaana, daa am lu gën a yomb woo Thierno ci débat, am na lu gën a yomb point de presse. Yow dañ ni la cin lii defoon na yax, cin li fuqut bënnut, ana yax bi? Te yaa yor cin li, waaye nga génn naan bi ma dawalee sama oto ci tali bi romb naay sareet ak romb naay vélo. Laaj ñu la loolu. Cin lii defoon na yax te fuqut bënnut, ana yax bi? Ñeel yax baa ngi nii, mbaa nga ne yax bi maa ko joxe, mbaa diwa jël yax bi. Yaa yor cin li, cin li def na yax, yax bi ñoo ko bokk, fuqut bënnut, gis ñu yax, ñu laaj ñu yax ngay waxu tali. Ci gàttal, pour ñi gën a dégg wolof, guy gi la Thierno laaj ne guy gi ana wuy wi, wuy bi mu tojee ana buy bi, buy bi ana xataxam. Waa jigéen di tontu tali. Xam nga bu ne woon Dakar sax ñu ne dafa jaawale guy ak Dakar ndax lépp garab la. Mais Thierno da koo laaj guy. Léeg-léeg nga dégg ku naan diw dañ koo laaj guy gi muy tontu Dakar gi. Déedéet, kii nag dañ koo laaj guy muy tontu tali. Guy ak tali nag soree nañ, parce que àll yi am guy dëgg amul tali, taax yi am tali amul guy. Xaw ma ndax dañ ma dégg wala. Thierno guy la laaj, dani ana koppar yi. Koppar yi Espagne bëgg mu leer, ñun sénégalais ñoo war a njëkk a bëgg mu leer, waaye Saint Michel nag moo war a njëkk a bëgg mu leer. Waxoon naa ko semaine passée. Xam nga lu tax?
Nee nañ xale la. Xam nga lu tax? Ab sénégalais la. Xam nga lu tax? Dañ koo dénk. Xam nga lu tax? Liñ ko dénk moomu ko, alalu sénégalais yi lañ ko dénk. Dañ lay dénk alalu mbooloo, dem ba ci biir ñu ne la alal ji am na lu ci luub. Waa lu ci luub, yow miy ndaw te bëgg a set, yaa war a taxaw seetal li ci luub. Soo bañee dëkkee ayib. Beneen bi ci des, ki ñaareelu personne bi war a gën a bëgg mu leer mooy président Diomaye. Président moom nañu dénk alalu réew mi. Suba moom moo ñu jox compte rendez-vous bi. Parce que nag war na teel a yeewu. Xam nga lu tax mu war a teel a yeewu? Fàttalikul lu matul weer ci ginnaaw, coowal ngóor jigéen li bi mu fi jibee. Coowal ngóor jigéen li. Benn directeur bu ñu naan Dame Mbodj, mooy directeur bi ñu bàyyi jam ñaajo, mën naa mooy directeur u miir yeeg poto yeeg karo yi nga xam ne àggut, ndax man xawma lan la gérer foofu. Dame Mbodj moom moo génn ne bàyyi leen ba fal Ousmane Sonko doo ko reproché lu jëm ci mbirum góor jigéen, Jomaay la ñu fal. Waa est-ce que Jomaay kon xelam du dem ci ëllëg bu SIO amee, ñoom duñ taxaw na ko ñun Ousmane Sonko mooy suñu leader, yow doo suñu leader? Loolu est-ce que du ci doxal xelam rapidement ba tax ci yooyu la war a sukkandiku ba li ñu tudd ngóor si moom mu jël ay responsabilités am pour mu leer? Ndax nag kullukum ra'i wa kulluhum mas'uula an ra'iyatihi, jëmm ju ci nekk ab sàmm nga, te li ngay sàmm bu ëllëgee dañ la koy laaj. Bala ngaa yegg ci Yàlla mee koy laaj. Président Diomaye, alal ji, sàmm gi, liñ ko dénk, ndénkaana li, sénégalais yi ñooy njëkk a taxaw pour bëgg mu leer ci boppam. Parce que tout simplement li ko war a njëkk a yeewaat bokk na ci ana Mansour Faye, dañ koo téye, mu ngi ci loxo yoon. Lu tax ñu téye ko? Dañ koo dénkoon, te liñ ko dénkoon néew ñu dafa njuuj njaaj de, waaye dañ ne dafa am lu mu waroon jaarale ci bunt bi tëbal ko miir. Ana Sophie Gladima, Alassane tudd na ko léegi, même chose, loolu lañ ko téye. Ana Moustapha Diop, loolu lañ ko téye. Ana Farba Ngom, ana Lat Diop. Waaw, ñooñu ñëpp jiitu la ci état, nekk ñu woon sax ay président, ñii ay DG lañ woon, ñii ay député, ñii ay ministre. Ñu téye leen ngir dañ ne alalu réew mi dañ ko yoroon doxale ko noo xam ni du loolu la sartu réew mi nangu. Waa comme ay millions ngay toppee nit, Mansour Faye de toppee wuñ ko lu mat milliard, Sophie Gladima noonu, Moustapha Diop noonu. Waa gone si ñuy tudd ci moom ay milliards, cin fuqut bënnut, yax bi na mes, ñu laaj la yax ngay wax waxu tali ak i vélo. Thierno Alassane di nañu annulé lépp lu jëm ci projet boobu, nañu annulé lépp lu jëm ci marché boobu. Moom mu toog naan day woo Thierno ci débat. Buy débat ak Thierno, lu mu koy wax? Thierno rek la war a débat wala sénégalais yi la war a waxal mu leer? Sénégalais yi la war a génnee dossier ci liñ ko dénk, wan ko sénégalais yi mu leer. Wa Thierno waru koo concerné. Xam nga lan moo ko war a engagé? Mooy li Thierno wax, mu leeral sénégalais yi lan moo ciy dëgg ak lan moo ci nekkul dëgg, lan moo ci jub ak lan moo ci dëng. Loolu la sénégalais yi xaar ci moom, te loolu nañ koy souhaité. Mais waxuñu mu toog ci télé yi naan day woo Thierno Alassane Sall ci débat. Beneen bi ma ci jaaxal mooy damaa gis benn affaire bu ma xaw a jaaxal, mooy bu fekkente ni da nga nekk ci pouvoir bi, boo pelentee sa pelente day gaaw lool. Cyber gii foofu lañ woo Abdou Nguer, foofu lañ woo Assane Diouf, foofu lañ woo Ablaye Ndiaye, ñu baree bari foofu lañ leen woo. Pourtant benn cyber bi la. Barthélémy Dias mi nga xam ne mooy maire Dakar di honorable député, porté na plainte, di kilifa ci réew mi, porté na plainte nit cyber lu ëpp 6 mois, ba léegi waajoo ji kenn woowu ko. Pourtant moom Barthélémy Dias de, bi ñu ko pelantee lu jëm ci wàllu mairie bi, as ngóor pelante ko, ka ko pelante wóoruñu ndax wote na wala wotewul, dem pelante ko. Adjoint préfet bi moom moo jël ay responsabilités am, recevoir plainte bi, doxalee ko ni ñu ko bëggee, bañ tey ñu xañ ko mairie bi. Waa tey Barthélémy Dias moom it di kilifa, plainte nit ci cyber bi lu mat 6 mois, yooyu ñu ci yàbbe. Bu dee waa cyber ñi ngi seetaan télé bi, plainte Barthélémy Dias boobu dimbali leen ñu ci lillaahi wa rasuuli. Ndax kat li ñu gis léegi mooy boo bokkee pouvoir sa plainte day gaaw dox loolu yori tànk, waaye boo ci bokkut boo pelantee daanaka dañ koy tëral benn place. Bii nag moom dañ leen ciy ñaan ndimbal, ni ko waa ji waxee woon rek, muy président Macky Sall, ci njekk rek ngeen yëkkati plainte boobu.
Alors Alassane, sur ce point également, wax na ci li jëm ci wàllu violation manifeste bu code des assurances di CIMA. Moom Thierno Alassane Sall wax itam mbirub complicité d'État ci wàllu woowu nga xamante ne jàpp na ne am na peut-être ku ñuy couvrir ci wàllu woowu. Ñu gis Jean Michel aussi génn àddu ci, jàpp ne amul benn rëq-rëq bu ñu nemmeeku ci wàllu woowu, lépp conforme na ak ni nga xamante ne code marché bi moom la ko tëddee, muy code CIMA bi.
Waaw, mais moom loolu layam la, mais boo xoolee bi dossier bi tàmbalee ba léegi, au départ nit ñi sax jàppoon nañ ne peut-être c'était des attaques politiques ak yu demee noonu. Mais même si les gens avaient véritablement douté que également y avait amoon na, mais boo xoolee léegi depuis quelque temps, on sent nettement, surtout que bi espagnol yi génnee wax ni bëgg nañu mu leer ba ñu mën a diligenter seen ay enquêteurs, mu tombé ci contexte boo xamante ni dafa xaw a particulier pour Sénégal, parce que on est plus crédible, voilà, dañuy xaw a bàyyee xel ci lu bari léegi luy jëm ci wàllu koppar. Et ku ne xam na ni Espagne également puissance la au niveau de l'Europe également. Et je pense que su yëkkatee kàddu yu mel noonu, day dolliyaat li nga xamante mooy doute bi ak wala scepticisme bi nga xamante ni déjà waa bitim réew wala ñu yëngu ci wàllu koppar ñu ngi koy am ci Sénégal, parce que on parle de versement de prime, et ku wax prime nag ci ay poste la jëm, demul ci askan bi, parce que c'est des gens peut-être qui étaient autour de ce projet là yoo xamante ni peut-être ñoo bénéficier. Et que Espagne li mu laaj mooy égalité. Ku ne xam na tubaab fu xaalisam dugg du koy bëgg a lijjante. Ñun ñooy bàyyi suñu ay milliards muy dem, kenn du ci wax dara, mais tubaab fu mu dugal xaalisam, fu duggee fu mu da koy lijjante. Et je pense que foofu nag la différence bi nekk avec les nouvelles autorités yi nga xamante ni ñoom dañ jàpp ne defal, parce que Ousmane Sonko, bu ñu fàtte, moo dem grand fële nu mu tuddee sax mooy arena ba, stade arena ba, taxaw ne Jean Michel yëkkati ci loxoom ne ko dossier bi dossier politique, donc dara newu ci. Mais quelque temps après, on a vu que les Espagnols se sont saisis de cette affaire là et donc c'est day woroog li nga xamante ni mooy lu ñu présenté woon. Et surtout que boo xoolee Thierno Alassane lu muy développé, li muy argumenté ak la partie inverse bi nga xamante ni mooy partie bi mu lu muy indi en termes d'argument, on sent nettement que ni waaw, ils tiennent pas les choses en main ci lu bari loo xam, parce que Alassane li muy dut ay nit bu duutee baaraam ci benn problème, da ngay indi réponse ci problème boobu.
Au même moment bi muy wax ne procédure bi respecté nañ ko, conformé wu na ak ni ko code bi tëralee, alors pourquoi ci wàllu woowu ARCOP di suspendre li nga xamante ne moo di marché bi également?
ARCOP jaar na fi, Lamine mu ngi koy faral di fàttale des fois, bëri na loo xam après directeur bi sax am na koo xam ne dañ ko ci limogé ci diggante boobu noonu, remplacé ko. Yooyu yëpp dafa ñëw indi doute ci li nga xamante ni mooy ci dossier bi, parce que mooy li ñuy wax rek, est-ce qu'on n'est pas en train de.